Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Ak ñi nga jàkkaarloo sax.
Waaw, ku lim juum ñëpp rek. Man day ñoom may sa mbay laa jàkkaar loolu ak ñoom Ablaye Diop.
Waaw. Waaw.
Yàlla na ngeen gudd fan.
Waaw.
Waaw, ak ñeneen ñi nekk ci xelu baan tamit, yàlla na ñëpp gudd fan. En tout cas kontaan nañ bu baax. Salaamaaleykum baan, maa ngi lay siyaar.
Du sama xel ak xelu Njaay, ñi ñëpp am jàmm ni ziar la.
Ah, Ndiaye ko njëkk xalaat di lépp kenn da koo mënta wax rek.
Waaw, mooy yow Njaay, Njaay day xalaat lu baax.
Jaajëf fay, jaajëf fay.
Njaay, yàlla na ñëpp ni ñëpp am jàmm.
Baan nuyool.
Waaw, ñi ñëpp am jàmm, yàlla nañu Yàlla boole jàmm ji. Yàlla nañ ñu ngi baalu àq yëpp ci bés bi nga xam ne mooy bésub Tamxarit, nga xam ne lislaam da cee yàgg am ndam. Waaw, lislaam da cee yàgg am ndam. Waaw, da cee yàgg am ndam. Am na ci yonent boo xam ne ba ko jën wa lekkee ci bisub Tamxarit la libéroon. Bisub Tamxarit la Moussa amoon ndam ca géej ga. Bisub Tamxarit la kii kan dugg ka frère yi dugaloon ca teen ba. Bisub Tamxarit la li libéroon. Bari na ay bari na, mën nañ ci riim yu baree bari. Kon mbokk, Yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm te yóbbu ñu ci ñu yàgg koy fekke.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbal aalamiin, amiin amiin amiin.
Ku ni amin, Yàlla na nga ko yàgg a fekke. Ku niwul amin, Yàlla na nga ko Yàlla fekk yàgg a fekke. Amin, jërë ngeen jëf.
Ñun wax nañ amiin. Ndiaye, ñu ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar, Ababacar.
Mu ngi dox.
Waaw, ñoo ngi sant bu baax. Maa ngi nuyu inspecteur Ban, maa ngi nuyu waa Sénégal.
Partenaires yi.
Daa na gaaw rek.
Dinaa ci ñëw. Sànq dafa wax ma reetaan. Sama xel dafa dem tey suba bi ma expliqué ki ko laaj sama numéro mu bañ ko koo jox.
Continuer noonu.
Waaw,
Waaw.
Waxul loolu tax joxu ko ko de.
lan moo tax?
Waaw.
Dinaa la ko expliqué, doxalal ci xalaas yi en attendant ma ñëw ci partenaire.
Waaye te ngeen maa dimbali yéen tamit man.
Non, dinaa la ko jox hors antenne la.
Non, dina la ko jox, dina la ko jox, dina la ko jox, dina la ko jox. Sa copain bi, soo copain gi waroon amoon événement tey.
Kan? Kounkandé.
Waaw.
Dama waatoon ni dootuma ci wax nag.
Waaw. C'est que gars yi, xibaar yi ñuy am souvent ci kii bi, du xaw ma nu ñu ko waxee, xaw ma noo ko loolu ñu koy waxee.
Du fiable mbaa du wér te wóor.
Waaw, dama waaw, du xibaar bi wér te wóor te kenn du ko weddi, fii nga koy amee ci xalaas.
Te wóor. Ay même lii waaye am teen doxalal.
Ah, mais man noonu lay demee.
Loolu moom réew mi xam nañ ko moom.
Léegi loolu ngay wax de source.
Sûr.
Sûr.
De source.
Ah.
Jeex na. Loolu la. Démb ci 17 heures, police dafa demoon kër Kounkandé, yóbbul ko convocation. C'est pas pour l'arrêter, mais pour xamal ko ni ko lii ñi nga bëgg a def trouble à l'ordre public la, du mën a am. Kilifa yi, gouverneur ak préfet aaye nañ la ko. Ñu jox ko rek convocation pour mu ñëw wuyu si police bu Médina. Soo fi mu nar li tax, pourquoi police bu Médina ak police bu Point E, ñaari police yooyu ñoo séq fii mu naroon a xar.
Soumbédioune.
Fii mu nar a xar, ñaari commissariat ñoo ko séq.
Soumbédioune muy Point E ak Médina.
Mooy Soumbédioune donc, waaw, ak Médina ñoo séq foofa.
Kon kay marine nationale waroon na cee bokk.
Voilà, léegi mu c'est ça.
Kii gi la noonu xam.
Looloo tax tey jii police Médina dem ba fa mu nekk ca boor Yoof, ca armeelu Yoof yi, côté yooyu foofu la dëkk, ñu yóbbul ko convocation.
17 heures ci démb.
Xam naa mu tiit nag, yaakaar ne dañ koy jàpp. Man ci sama waaw, mu tiit.
Benn parce que soo nee mu tiit, sénégalais yi nga xam ni dañu koy topp di ko xool duñ la weddi, parce que dañ ko daan faral di gis mu takk ñaari lanti, te démb benn lañ ko gis mu takk.
Voilà, c'est ça. Parce que police ñëw nañ ca këram, fekk ko fa, jox ko convocation. Nañ ko fekkee, xam na tiitoon na lool sax.
Moom Kung.
Waaw, tiitoon na lool. Man li may wax du lu ñuy làmbatu wala ay
Parce que nag Kung nag, gis nga baan Kung.
waaw.
Ñun animateurs yi, ñun ñi nga xam ni peut-être animation la ñuy def ci réew mi, ñun bëggoon nañu gunge Kung ci xar gi, ñun bëggoon nañ ko gunge.
Waaw. Voilà. Voilà, loolu dafa du loolu, dafa demoon gis nga, dafa demoon ba nekk en danger.
Mais Kung tas na yaakaaru kullu animateur. Kounkandé
Su demoon du xar géej gi, te su boobaa ñu ñaaw mën na fa am.
te lu ñaaw mën na faa xew ci moom, surtout ci waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Looloo tax autorité bi tere ko lool. Léeg-léeg bi ñu demee yóbbul ko convocation bi, ñëwul 17 heures, 18 heures, 19 heures ba 20 heures, 21 heures, 22 heures, 23 heures, ba minuit, ba nit ñi tëdd, ñëwul. Brigade de recherche te nañ naan leen beer te nekk police, dem nañ ci fajar gi këram, fekk ñu fa kenn. Dem nañ ci fajar gi këram, fekk ñu ca kër ga kenn. Maanaam waa ji daw na. Ndax dafa daw génn réew mi, ndax dafa daw dem làqatu ci feneen. Mais instant bii may wax ak yow, Kounkandé ku dem ci këram ga muy yeewoo du ko fa fekk. Mbir mi lii ma lay wax nii moo ci am.
Moo ci am. Muy lu wér. Aba, xam nga lu bon ciy fen. Kii fen day dem ba mu yàgg mu gëm fen ya.
Am na benn kilifa gu ko wax. Am na kilifa gu ne.
Loolu bon. C'est-à-dire moom fen na ba fen yi ëpp ko doole.
Oh.
Mu xaati goon ci fet yi.
Dafa loolu lañ naan ñëg.
Du ñëg, ñàkk jom la. Bul jaawale ñaar yi. C'est-à-dire man su ma gisee nit ñi di ko wax di ci topp, waxuma la xar géej, mais moom buntu néegam bu tëjoo sax mënu ko tijji.
Mais yéen, naka ngeen gisee communication bi ñu ci def ci réseaux sociaux yi ak ni ñu ko communiquer nii?
Du loolu. Ñi ko doon invité di ko teg ci seen plateau yi ñoo yab Sénégalais yi.
Déedéet, déedéet.
Non, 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 ñoo yab Sénégalais yi.
Xam nga laa foog, xam nga laa foog.
Voilà.
Te dafa baax nga vulgariser lu mel nii, dafa baax nga pousse ko ba ci mur bi. Ëllëg keneen ku war a def ni muy def ni wala ñiy nax sénégalais yi, sénégalais yi yeewu xam ni Kounkandé mi, xam nga ku ko xool Njaay wér ànd ak sa xel, xam nga ni kii yàlla may ko daara wala bu ko yàlla mayee ci li muy woote. Yàlla may ko ci.
Mais booy seet nag moom perte ci ñun ñoo ci perte.
Lu tax?
Ñoo topp ci lu amul njëriñ.
Ñun am ñun fii réew mi lu bari amu fi de.
Non, mais xam nga Sénégalais fii dañuy doole médiocrité. Je donne juste un exemple. Xale bu jigéen bi gagné concours général bi démb. Su ma doon laaj turam duñ ko wax.
Kenn waxu.
Kanti?
Xale bu jigéen bi gagné concours général bi démb.
Concours général bi ñuy def meilleurs élèves yi.
Waaw.
Waaw.
Su ma doon laaj tur bi ñi ma ci tontu du bari.
Fii doo génn fii kay.
Waa jeex na.
Doo génn fii kay.
Waa ji soloon yëre jigéen ñi doon composé gelam.
Waaw.
Jurbel.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ko.
Dëgg la
Ça veut dire que ñun lu amul njëriñ li ñuy doole. Moo waral dof bi wax ay waxam damay xam nee naa la néegam bu tëjoo. Bu ci menuisier jàppul du ko tijji.
Yow kay am na ku ma ne Am na ku ma ne moom yóbbul na Kounkandé juróomi cinq mbuusu ndox juróom nee na xaru ci benn.
Pourquoi ñun ñu bëgg a wax ne.
Xoolal. Gis
En tout cas sénégalais yi moom kaf nañ ci, ree nañ ci, parce que kenn xaarul kenn xaarul woon Kounkandé quand même mu xar géej gi.
Loolu rek moo ci
Kenn xaaru ko woon.
Dañ ko bëggoon a tiiñal.
Dañ ko bëggoon tiiñal.
Ñun bu ñu ci
Mu indi ñu ci kaf, ñu ànd ak moom ci kaf.
Mais nag soo xoolee interview am démb bi, wax na benn wax bu am solo. Ci affaire am bii ci la xamee ni ndekete nee na sénégalais yi amuñu xel.
Boo demee ba yaakaar ni boo demee ba yaakaar ni
Moom moo ko wax.
Loolu indi trouble à l'ordre public nag.
Boo demee ba yaakaar ni boo demee ba yaakaar ni sénégalais amuñu xel, c'est parce que yow yaa amul xel.
Moom moo ko wax.
Yaa indi say fen, ñu xam ne da ngay fen, ñu bëgg laa accompagner ci fen yi ba tiiñal la.
Loolu la wax.
Waaw, loolu la de.
Moom moo amul xel. Parce que dañ ko bëggoon accompagner ci jours yi.
Waaw.
Mu bañ a xar géej gi, ñu ne ko waaw kay yow kaay waaw bul fi wooteeti. Sax ay non mais.
Gis nga Gis nga état
Quand même. Mais ñu nekk Europe nag ak ñi nga xam ni ay client am nañu xaw a yeewu nag. tuuti ak ñeneen ñi mel
Non, client Kounkandé amul client Sénégal. Bitim réew la, waa bitim réew lay xaw a rey. État bi war naa jóg ci genre charlatan yu mel nii ci ne ci réew mi. Ñi ngi bëgg a rey nit ñi. Waxuma la wax lu amul rek, mais sa waay ni ñuy def, ni ñuy arnaquer population bi ëpp na ëpp goo xam ne soo ci waxee ñu yow dëkkal la foo dëkkul.
Léegi may ma man.
Mais dinañ dem rek.
Xam nga jamono ji.
Waaw.
Ci suba ak léegi nii ñu ngi may woo.
Waaw.
Naan ma fu ñu mën a amee pompe bi, pompe vite fait, parce que nee nañ weñ yi dañoo dellu si. Pompe vite fait.
Lekk cere weñ la biiw moom baaxul.
Waaw, léegi nag Nañu jokkoo ak établissement waa Kër Serigne Touba Fall et frère.
Weñ yi bari na lool.
Pompe vite fait bi ñuy jaay, dara mënu ko, dara gënu ko ay ci weñ yi ñuy gis. Am nañu également cuuraay buy dàq ay yoo, am nañu frotté vite fait, am nañu brosse à dents vite fait. Beneen partenaire bu ñu àndal ci xalaas di leen remercier bu baax a baax moo di Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci promo tabaski di ko wéyal. Nee nañ sax après tamxarit dañu koy wéyal ndax dañuy jël benn lunette progressive simple, vision de près, vision de loin, may la anti-reflet, di la ko jaay ci 35 000 francs CFA.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu